Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di ñëwaat ak yéen ci ñaari kayfiyaat yi. Lii nag ci mbirum dëddale lay dox, mooy koo xam ne benn dañ ko liggéey ba takk ko bëgg caa génn, wala nit topp doomam ba koo yàq te nekkam nekk neexu leen ba koo tàqale, waaye koy def na ci seet Yàlla nag incha allah. Bii ci kaw ànd ak xaatim bi noonu koy liggéey, mu ànd ak kawaru xaj ak kawaru muus, nga daat koy lakk incha allah. Bu nekkee nag bii ci suuf am ron ron yi, boobu moom bosu boppam la, danga koy liggéey noonu def ko ci béjjënu bëy, bu ñuy waaj julli timis nga def ko ci ab taal. Kon ñaari kayfiyaat yu bokkul la. Bi ànd ak xaatim bi bos boppam la, ñeenti mbind yi ci suuf ta taat yi ron boobu lañuy def ci béjjënu bëy sànni ko ci sawara incha allahu taala. Kayfiyaat yooyu la ñuy andi loon. Jërë ngeen jëf.